Ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. L'Observateur tey dafa soppeekub député, xëy ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Journal Futurs Médias bi ne la ko waral moo di tey ji la session ordinaire ba di ubbi, atum député yetta tàmbali. Waaye yéeni kaay rue 15 angle corniche bi nee na session unique bi nar tey yomb benn yoon, te boo moywul dina mel ni keroog ba ni tabb président Assemblée nationale. L'Observateur ne vote budget bi, mbiri amnistie Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall, Aminata Touré ak projet de loi ba mu fa yóbbu, lii lépp tax na ba mbir mi du yomb. Bés bi la journée moo tax session bi narta ordinaire. Oumar Youm mi président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne ñoo ngi xaar député yi fare ci kujje gi ñu nekk ñu responsable. Aminata Touré moomu, maître Oumar Youm ne ñoo ngi koy may bët. Aminata Touré ne dina dem ca pencum ndawi réew ma te du faale benn yoon gaa yi farek Benno Bokk Yaakaar. Malick Kébé mi farek Yewwi Askan Wi ne ku yaakaar ne di nga fa andi budget bu la neex ñu la koy votel, yaa ngay nax sa bopp. Président Macky Sall nee na ay farandom bu ñu nax seen bopp, oto yi ñu yore léegi da leen koy luye. Le Quotidien ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay dafa dugal frein, ne léegi oto yi gouvernement bi ak yu cabinet présidentiel bi da koy luye gaañi. Les Échos ne ba noppi nag ne ñin koy jox itam dañ koy limité. Vox Populi ne gannaaw téléphone yeek dëkkuwaay yi, bile yoon oto yi gaay yi di dawal le président Macky Sall ciblé, nee na yépp lay nangu, ñi mënta ñàkk rek ay am te dañ koy luye. Lii tax journal bi jàpp ne président yetu kel la génneel gaay yi. Le Témoin ne ñoom gisuñu loolu. Yéene kaay bi ne boo seetloo, président Macky Sall ay farandoom di waa APR la wéy di tànn, di leen jox bànqaasi réew mi. Kum ci folli ministre, woowaat la def la PCA wala directeur général. Lii tax journal bi samp laaj ne ndax président xelam nekkul ba tey ci troisième mandat? Tribune yéene kaay ne aha kay, te loolee bokk na ci li tax ba président Macky Sall bëggut a tàqali kook ay farandoom. Kuñ ci génne ci buntu néeg baat yootuwaat na la ca fenêtre ba. Lii tax journal bi jàpp ne am na lu mu nar. Enquête yéene kaay ne gannaaw enquête bi mu def ak lu mën di nar moom président Macky Sall, bu mu ci yaakaar waa gauche bi, ndax nag muy PS di AFP, LD, AJ ba ci PIT, parti la yoo xam ne bu ci nekk ba fi ki ko doon jiite bàyyeekoo dangaa mel ni ku réer. Ñi réer jamono ji ñoo di ñu jege woon lool président Macky Sall. Walf Quotidien ne Moustapha Cissé Lo, Youssou Touré, Mor Ngom, Benoît Sambou, ñii nit lan yoo xam ne ay baay faali président Macky Sall lan woon, waaye fi mu toll dafa mel ni seeni mbir dafa jeex ci làng gi. Évidence yéene kaay mel ni ku naan mbiri Yàlla rek dul jeex. Ku ko wet di laajal Abdoul Mbaye, Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye wala sax Aminata Touré mii tey. Ku ci nekk ci ñoom ay jamono ci ginnaaw ilimaani jëwrin nga woon, ñu la daan woowe premier ministre. Tey jii nag ñoom ak ñëpp ñoo yam. Le mandat ne Mimi kay moo ngi dëgër dëgër lu ba tey, ndax fi mu toll bu fekkee ne am na ñaar ñu sonal huit président Macky Sall, kenn ki moom la. Lenn li moo di La Poste. Le Vrai Journal ne ay nërmeelo mu loxob Siré Dia ak Bibi Baldé jugu ca. Tey jii ñu teg fa Mouhamadou Dieyité mu nar caa bay waaram, waar ci tool lañ ko gën a xamee. Le Soleil national ne suuf sin koy defe ci réew mi bëri nay jafe-jafe, waral ba yéeni kaay réewum Sénégal bi xëy def ci taxaw seetlu ci aljuma ji. Suba ci samedi ji la ñuy xaar taalibe yi ca Xelkom. Direct News ne ca atum 1991 le président Abdou Diouf joxoon tooli Xelkom Serigne Saliou Mbacké, mu toll ci 45,000 hectare, ñu fay amal mbay mu yaatu at mu Yàlla sàkk. Ba suba ci samedi ji lan woote ngóob ma. Jëwriñ Cheikh Amar itam yéenekaay bi nee na bii woote at mu Yàlla sàkk Yàlla may ko ca ndam. Ndam hôpital Magatte Lô ba ca Linguère dina ko yeex a dégg. Susu aane seen taxawaay moo ko waral. Accident ba amee ca diggante Linguère jàpp Matam def na léegi ñetti doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan, te loolee loxo pa hôpital Magatte Lô ba nekk ca Linguère jugu ca, nekkit lu doy waar. Ñi amee cancer col de l'utérus itam lu doy waar la ñuy dund. L'As Quotidien ñenn ci ñoom liñ leen nettali ba tey ñu xëy becc ko ci seen yéenekaay daw na yaram. Li daw yaram dëgg ca maako ga ca Kédougou la xewe. Direct News ne ay ndaw yu fa fekk baax ñoo génnoon di ñaxtu ne société minière ya fa nekk nañ leen fàttee dafa jéggi dayoo, taxoon ñu mer ba futu génn di jaamaarloog takk der ya, taal fa ñaari oto, yàq fa itam lu bëri. Gendarme yaatu bëri ci ñoom ñu nu fa teg loxo. Anta Seck teg nañ ko loxo. Libération yéenekaay ne ca Yoff Apex lañ ko jàppee. Journal bi ne Anta Seck salon ba mu yore dajaa boole woon di jaayi drogue bi mel ni comprimé te tudd ecstasy. Benn 3500 nga koy doon jaayee. Comprimé bi ku ko jël tàtt ngay def. Journal bi yokku ci ne weeru sàttumbar atum 2021 ba léegi ndaw si moo ngi koy jaay. Fi mu toll nag takk der yi daaneel nañ ko ba teg ko loxo. Boos bi ko koy jaayloo itam gaa yi xàmmee nañ ko, ba jamono ji ñoo ngi koy wër.